Jërë ngeen jëf, mbokki internet Yàlla Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñ chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy daal di doore ak sax li nga xamante ne moom moo di conférence bi kii di njiital les serviteurs di Pape Djibril Fall daal di amal. Ñu bëri nag daal di wax ne dafa daal di rejoindre rek lii di waa Yewwi Askan Wi. Moom Pape Djibril Fall nag, gannaaw janook ak taskatu xabaar yi nga xamante ni daal dina koy amal, daal dinay soulever rek point yu bëri, waaye nag manqué wul benn yoon ñenn sax ci ñi nga xamante ni noonu la ñuy daal di gouverner rek yenn ci ay ministères yi nga xamante ni moom la ñu nekk. Ñu daal di ci mën a citer sax li nga xamante ne moom moo di ministre de la pêche. Moom Pape Djibril Fall daal di taxaw ci point bu am importance, wax rek ci yenn ci ay licence de pêche yoo xamante ni sax ñu ngi koy jaay ay bateau étranger. Ci loolu nag mu nekk loo xamante ni sax moom daal dina koy souligner rek, di wax sax ci ndaw ñi nga xamante ni nekk nañu ay mool di liggéey fii, ak sax yenn ci ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy dund rek bés bu ñu demee ci yeneen waaxi yooyu. Nag nekk ay problème yoo xamante ne moom njiital serviteur daal dina koy yëkkati rek gannaaw muy amal li nga xamante ne moom moo di conférence de presse am, waaye tamit taxawaay ba nga xamante ne war na ko am foofa ca pencum ndaw réew mi, ak sax lépp loo xamante ni rek xeex la boo xamante ni door na ko. Muy wax sax ne àggali bi rek foofa ci assemblée lay doon, ak sax nekk rek la voix des sans voix, maanaam teewal askan wi rek foofa ca Assemblée nationale. Wax ci feetu 15 août bi ak sax yenn ci ay dérives yoo xamante ni daal dinañ koy noté. Gis nañu ay vidéo lomotif yoo xamante ni daal dinay fuité rek xewee foofu ca Saly, mu doon ay vidéo yu doy waar, ay ndaw di ci séq ci anam bu ñaaw. Ni ki ca plage bu BCEAO nag daal dinañu nemmeeku sax ay borom ñaari tur, mu nekk ay góor jigéen yoo xamante ni daal dinañ leen fay ndiiraan rek, yuuxoo leen. Mu mel ni nag dañ cee daal di cité sax ci li nga xamante ne moom moo di vidéo bi ñu jot a seetaan, kii di Amadou nekkoon foofa ca seen Petit Gallé, ñuy dégg sax turam ñu koy cité rek ci bile vidéo. Mu nekkoon nag ay ndaw yoo xamante ni sax dañ leen a daal di jàpp rek foofa ca plage BCEAO, di leen rek toppee lii di coowal góor jigéen. Gendarmerie nag moom moo daal di mujj leen rawe rek, waaye bu lool loolu mbooloo mu takku ma nga xamante ni daal nañ leen di ndiiraan rek, kon lambaay dina ñaaw. Loolu nag mu nga xew foofa ca plage BCEAO ni ki 15 août bi. Wax ci artiste comédien bi di Bassirou Mbodj, ñu gën koo xam ci Kombe. Moom nag daal dinay dellusiwaat rek ci relation bi nga xamante ni daal dina koy am ak kii di Adama Diop muy Mañuq. Ñoom ñaar nag mu nekk ab duo boo xamante ni Sénégal la ñëpp leen ràññee ak sax comédie bi nga xamante ni daal nañ koy def rek. Kombe nag relation bi nga xamante ni daal dina koy am ak kii di Mañuq, di xaritam boo xamante ni sax ñoom ñaar foo gisee Kombe rek da ngay gis Mañuq ca wet ga. Moom nag Kombe muy wax sax naan doomam bu jigéen bi nga xamante ni sax mën nañ wax mooy fii eneam, mu ngi ko tuddee kii di Adama Diop, nekk xaritam di Mañuq. Loolu nag daal di nekk ab révélation boo xamante ni moom daal na koy def rek ak relation yi nga xamante ni sax moom Bassirou Mbodj di Kombe daal dina koy am ak xaritam bi di Mañuq. Waaye bu ñu jógee ci comédien yooyu, ñu daal di jàll rek ci acteur bi di Billy, di ñu gën ko xam sax ci Khadim Sène di turam dëgg. Moom nag daal dinay dellusiwaat rek confié wu ci début ci li nga xamante ne moom moo di milieu cinéma ak art bi nga xamante ni sax daf koy def. Moom nag wax na lépp loo xamante ni rek jafe-jafe la yoo xamante ni daal dina koy enduré ci art bi ak sax na mu ca doore, mu daal di yàgg lool ci li ni mel. Loolu nag nekk ay confidence yoo xamante ni moom Khadim Sène Billy daal dina koy def gannaaw mu daal di amal ab entretien rek, dellusiwaat ci vie d'acteur am ak lépp loo xamante ni rek jaar-jaar la jëm ci wàllum cinéma wala sax théâtre yoo xamante ni doon na ko def bu yàgg ba ni muy teere sax ci di yenn ci ay série ñu daal di koy moderniser rek, mu nekk ay série sénégalaise yoo xamante ne moom Khadim Sène Billy daal dinañ ko ci ràññee bu baax. Bu ñu jógee ci Khadim Sène, dañuy wax ci kii di Pape Cheikh Diallo, muy défoulé wu rek ca oto ma teg son parti ba ko ci gën a neex, muy seytaane du xarit fu mu aw awal fa ca des. Moom nag muy insister ci bile parti, mel ni nag ku am ñenn ñu muy tontu rek. Moom Pape Cheikh Diallo, gannaaw mu liggéey ba wàcc rek, yéeg ci oto ma di défoulé wu ci son wu patron bi di Youssou Ndour, di mel ni sax ku am rek ñoo xamante ni sax daf leen di tontu ci parti boobu. Kii di Youssou Ndour daal di wéyee ci son bi. Wax ci kii di Yaa Awa Rasoul. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni sax yenn ci ay coow daal dinay jëpp jëm rek ci ki nga xamante ni sax moom moo nekk Sidi Diop ak Omaro. Moom nag Yaa Awa, ñu ne gannaaw mu daal di tourner le dos kii di Omaro rek, mu mel ni sax dafa daal di tourner le dos rek ki nga xamante ne moom moo di Sidi Diop, ndax kat dañoo daal di nemmeeku rek ci ay snabu Yaa Awa Rasoul muy def rek ay pibu Faramaren di Wally Ballago Seck. Ñuy wax sax naan ndax kii di Yaa Awa dafa daal di rejoindre rek kii di Wally Ballago Seck. Loolu nag nekk loo xamante ni sax ab remarque bu ñu def la rek gannaaw pub yi nga xamante ni mu ngi koy def rek jëm ci ay soirée yu Wally Ballago Seck amal. Moom Yaa Awa Rasoul mu koy def rek ci lii di compte snabam.
Des ci Wally Ballago Seck moomu sax ba tey, ñi sax di wax naan kii di Mandiaye ak Bambali nekk ay cousin am, gisatuñ leen benn yoon ci li nga xamante ne moom moo di seen Wally Ballago Seck. Lan moo xew seen diggante, kenn xamul. Waaye nag ni nga xamante ni sax noonu lañ doon gisee kii di Mandiaye Seck wala sax Bambali di ñëw rek ci seen son grand frère bi di Wally Ballago Seck, ànd ceeg moom sax ci yenn ci ay wëy, bokk na sax ci ay soirée yoo xamante ni daf koy daal di organiser. Moom Wally Ballago Seck nag gisatuñu cousin mi daal di yéeg rek ci kaw seenam. Lan moo xew? En tout cas ak lépp lu ci mëntikaam rek, chaîne seen Allô Sénégal dina leen toppale bi les information. Ci couple bi di Fama Thioune ak Edou la ñuy waxtaane. Ñoom ñaar nag, gannaaw ba nga xamante ni amal nañ seen mariage en toute discrétion, ñoom ñaar nag ñu ngi affiché waat rek en toute complicité. Mu nekk ab couple bu nice lool. Ñoom ñaar la ñuy gis noonu ci photo yi, muy Edou Ndaw ak ki nga xamante ne moom moo di Fama Thioune, amal seen mariage en toute discrétion. Nekk tamit couple boo xamante ni sax mën nañu wax bett nañu bëri, ndax kat seen relation nekkul loo xamante ni sax dafa daal di def bruit ci Sénégal rek. Dañoo daal di xëy rek dégg ne ñoom ñaar marié nañu. Mu nekk sax par exemple ci yenn ci ay couple artiste wala sax ay couple acteur yoo xamante ni daal dinañ koy nemmeeku bu baax a baax fii ci Sénégal. Wax ci féministe bi di Gabrielle Kane, moom nag gannaaw ba nga xamante ni daal dinay dem foofa ca Touba, daal di fay yóbbu rek ab lot matériel médical bu am solo lool, buñ ko estimé nag mu toll ci 67 millions. Moom Gabrielle Kane nag, ñenn ñi di samp ab laaj sax naan fan la jëlee bile koppar, waaye nag xaarul dara ngir daal di andi ab tontom rek. Muy wax sax ñi nga xamante ne ñoom ñooy ses détracteurs di ko pointer du doigt, muy wax sax naan moom nekkul ab taxawaalukat te daal dinay nekk koo xamante ni dafa daal di jàng bu baax a baax. Waaye mu mel nag ki nga xamante ne moom moo di Chocolat Stress daal nay amal ab vidéo rek wax ci ay kàddu yi ñaaw. Waaye nag kii di Adamo mook Choco sax mu daal di nekk ab guerre rek. Adamo xaarul dara ngir daal di tontu rek, défendre ki nga xamante ne moom moo di Gabrielle Kane ci teewaayam sax foofa ca Touba ak sax ñaan ya nga xamante ne kii di Serigne Mountakha ñaanal na ko ko. Mu nekk sax loo xamante ni teewaayam nekkul woon lu dul rek yóbbu ab loowu matériel médical, gannaaw ba mu ko defee ci yenn ci ay gox, daal di teew ca Touba def ko rek. Waaye nag Gabrielle Kane tontu ñi nga xamante ni sax ñu ngi yëkkati ay kàddu yu ñaaw rek di ko teg sax ci deram. Kii di Baxaaw daal dinay génne rek ab son bu yees mu duppee ko Laalaake. Son boobu nag daal di nekk rek loo xamante ni démb ba tey rek ñu ngi koy daal di publier ci réseaux sociaux yi. Mu daal di nekk ab son bu neex lool, daal dina sax clip bi les son. Moom Baxaaw nag muy fësal rek ci son boobu noonu di wax sax naan nit mooy def nit lu bon. Lool nag nekk ab réalité boo xamante ni sax daf ko daal di fësal rek, mu nekk loo xamante ni dañ koy dund fii ci Sénégal. Waaye nag mu daal di koy retracer rek à travers une vidéo, daal di koy duppee rek Laalaake, fësal yenn ci ay pratiques yoo xamante ni sax daal dinañ koy nemmeeku rek fii ci Sénégal, mu nekk ay yàqante yoo xamante ni moom Baxaw daal dina koy souligner rek ci bile son. Coowal taasukat yeeg bongomaani, taasu day dëgër wala day nooy, loolu nag nekk loo xamante ni ba léegi coow la mu ngay wëy. Kii di Ousmane Bongo nag daal dinay campé rek ci position am, di wax sax naan taasu day dëgër. Gannaaw nag mu daal di daje ak Papichou, moom Ousmane Bongo nag taxaw fa mu taxaw rek di dal sax ci kaw Papichou, di ko wax rek li nga xamante ni sax mooy kàddu ya mu yëkkati woon naan taasu dafay nooy. Moom Ousmane Bongo muy wax sax naan taasu bi dafa war a dëgër. Loolu nag daal di jur coow ci ñi nga xamante ne moom moo di yenn ci ay bongoman ak sax ay taasukat fii ci Sénégal. Wax ci actrice infidèle bi di Diarra, moom nag daal dinañ koy gëjoon gisol bi yoon nag fës na publier ci li nga xamante ne moom moo di Instagram am yenn ci ay nouvelle photo. Waaye tamit keneen ku publier ay photo muy bu ndaw nekkoon ca seen Petit Gallé, moom tamit mu nekkoon ku ñu gëj a gis lool, daal dinay affiché waat bu baax a baax, publier ay photo yu yees. Keneen ku def li ni mel muy Moli Fatima daal dinay affolé rek la toile gannaaw photo yi nga xamante ni jot na ko publier. Waaye bu ñu jugee ci artistes yooyu publier ay photo yu yees, ñu daal di jàll ci tontu bi nga xamante ne kii di dan daal dina koy andi ci relation am ak ki nga xamante ne moom moo di kii di Dieyla. Moom dan nag muy wax sax naan amoon na projet de mariage ak ki nga xamante ne moom moo di Dieyla, waaye nag mu mel ni trahison dafa daal di jóg rek ci li ni mel. Moom dan nag gannaaw coow li ba mu amee, mu ngi soog a génn sax daal di andi ab tontu ci li ni mel. Wax ci wàllum escroquerie, gannaaw ba nga xamante ni sax ab waay moom moo daal Di jot ab appel vidéo, mu mel ni sax Sadio Mané moom moo ko daal di woo ba ñu daal di koy sax soutiré lu toll ci 862 000 francs CFA. Moom nag laataa muy xam ne sax loolu dañ ko daal di nax rek, daal di nañuy sàcc rek koppar gu toll moom noonu ci moom. Mu nekk ab appel vidéo boo xamante ni sax daf ko daal di def ak ab waay rek, mu mel ni sax dañoo daal di pirater rek, jaxase mbir mi ba mu mel ni sax ne kii di Sadio Mané lay waxal, waaye nag moom mujj caa génn ndax kat dañ ko daal di soutiré rek lu toll ci 862 000 francs CFA. Tàggat yaram la ñuy jeexalee ak kii di coach Tottenham di Antonio Conte, daal dina yëkkati ay kàddu rek jëmal ko ci milieu Sénégal bi di Pape Makhtar Sarr, gannaaw ba nga xamante ni sax bokkul woon ci bile feuille de match. Moom Antonio Conte nag daal dinay apprécier bu baax a baax teewaayu Pape Makhtar Sarr foofa ca Tottenham, ba dolli ci nag di wax sax naan kii di Pape Makhtar Sarr bokk na ci ay plan ci saison bi nga xamante ni sax la ñu daal di nekk. Kon nag xel mën naa dal ci footballu Pape Makhtar Sarr foofa ca Tottenham. Kii di ambassadeur bu Coupe du monde, ñu gën ko xam ci Samuel Eto'o, teewoon na fii ci Sénégal. Loolu nag gannaaw ab janook taskatu xabaar yi, moom nag daal dinay fësal rek di wax sax naan kii di Sadio Mané mooy meilleur joueur du monde, waaye tamit yëkkati ay kàddu rek ci yenn ci ay dëkku Afrique yoo xamante ni fas yéene nañoo teew foofa ca Qatar ngir défendre couleuru Afrique. Moom sax muy wax naan pourquoi pas Afrique daal di jël Coupe du monde bi, ndax kat am na yaakaar ci équipe yi nga xamante ni ñoom ñooy représenté Afrique foofa ca Qatar. Lamb la ñuy jeexalee, kii di Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Mu mel ni Kajoor Production daal dina koy tëgg. Moom Gris Bordeaux nag, gannaaw mu daal di ñàkk rek ci kanamu Balla Gaye, xaarul dara ngir daal di amaat ab combat rek dox ci diggam ak kii di Ama Baldé. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.